Sëñ bi, ziar naa la.
Nangul nañ la ko, ñoo ngi lay delloo ziar. Ñoo ngi lay delloo ziar.
Tur bi nan la?
Ibrahima Kassé.
Da ngay suivre lamb?
Waaw, amateur la.
Eumeu Sène, ñu gis na moom combat ma Balla Gaye taxaw na démb, noo gisee combat bi?
Boobu combat daal vraiment doon combat bu ñu soxla woon. Bu ñoo xam ne nit ñi soxla nañ ko fii nii.
Lu tax soxla wuñ ko?
Waaw, combat bi ñu soxla woon du combat Eumeu Sène Balla Gaye, parce que Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon. Ah, Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon. Kon je pense que bu ñu demee ba wut benn combat, dañoo war a seetaat beneen tour bu ñuy seet, mais du Eumeu Sène fi ne. Ak te Eumeu Sène fi ne actuellement forme am manqué na quoi, parce que état bi mu amoon vraiment bi mu ko doon am bokk na wute na ak léegi, waaw.
Maanaam?
Maanaam daal du combat bi daal amul sens. Deux défaites boo xasee am sa accepté ni jëratul ngay dem.
Ah, est-ce que Balla bëggul jël revanche sax moom tamit?
Mais revanche ba du am sens, 2-1 lay doon ba tey.
Fu ñu bëree quatrième fois kon.
Waaw, il faut ñu bëre quatrième fois, te quatrième fois est-ce que dañ ko mën a bëre? 2-1 lay doon, te 2-1 ba tey victoire baa ngi fa. Waaw.
Léegi noo gisee Eumeu Sène bi noonu du bëre teg Balla Gaye, après bërewaat nag moom?
Noo gisee?
Eumeu Sène toogoon na du ma bëre teg Balla Gaye, tey mu jëlaat avance am.
Eumeu Sène loolu la war a continuer. Loolu la war a continuer.
Lan la war a continuer?
Waaw, boo xasee wax sa wax bara da nga koy fan sàmm ko, loolu lay wax, waaye wax dellu ginnaaw moom baaxul. Waaw, man d'accord ma ci.
Est-ce que waxee wutoon ak dafa nekkoon dafa meroon wala mu waxee moo tax mu waxee
Non, du mer, contentement rek la sax, parce que merul, ndax nit boo ko daanee ñaari yoon mënoo mer. Xam nga émotion ba moo ko dépassé ba mu wax loolu, mais du mer mer, man gisuma ci mer mer, émotion bi la rek, fi mu ko yóbbu moo ko yóbbu ci loolu.
Waaw, wax ne sport aussi tamit jëru nga naan du ma bëri teg diw wala dootuma dajeeg diw. Sport loolu amu ci quoi.
Mais am na ci, gis nga Gris Bordeaux ak Eumeu Sène, ndax dinañ bëreeti? Ah, te 1-1 la booy set, n'est-ce pas?
Waaw.
Ku nekk daanu sa morom wala ñaari.
Ku ne daan na sa morom benn.
Kon jeex na, kon boobu moo gënoon jaar te bëreetuñ.
Waaw.
Looloo indi loolu, mooy indi lii rek. La indi loolu mooy indi lii.
Combat bi nag gis nga ni dina neex. Ci arbitre sifflé.
Non, enjeu gisuma ko ci.
Bu arbitre sifflé combat bi du neex, du am bëri am xeex.
Du neex, du neex, du neex.
Lu tax nga jàpp noonu du neex, sëñ bi? Pourtant ñoom ñaari mbër yëpp dañuy dëggal seen bopp ci biir combat.
Non, non, du neex, combat bi du neex, man loolu laa gis sama xalaatu bopp. Ci li ma néew la ci làmb nag, mais combat boobu warut a neex.
Du neex daal nga ci gis.
Waaw.
Ok, am na solo.
Merci beaucoup.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay bu baax.
Da ngay suivre làmb de?
Bu baax sax.
Kan mooy sa mbër yow ci Pikine fii?
Balla Gaye 2.
Combat ak Eumeu Sène noo ko gisee?
Ah.
Combat ak Eumeu Sène noo ko gisee?
Combat mag Eumeu Sène.
Waaw.
Ah, combat mag Eumeu Sène, ah, ni ma ko gisee mooy damaa bëgg Eumeu Sène li mu def Balla Gaye, Balla Gaye feyeeku ko. Parce que bi ko Eumeu Sène daanee naqari na ma trop. Waaw, man Pikine laa dëkk, mais Balla Gaye laa faral, mais mu Eumeu Sène aussi dama ko bëgg. Waaye su ma sañoon Balla Gaye daan ko. Su ma sañoon Balla Gaye daan ko. Lu leer laa lay wax.
Mais est-ce que dina yomb ci Balla Gaye ku la daan deux fois, xam est-ce que nekkoon na pour nga daan ko du jafe ci yow?
Yàlla rek moo xam, mais sama bëgg-bëgg laay wax. Su ma sañoon Eumeu Sène li mu def Balla Gaye, Balla Gaye fayeeku ko. Dégg nga mu baax, waaw. Parce que Eumeu Sène bëri na ak Balla Gaye, daan Balla Gaye, ñu mu ñaan revanche, mu daanaat ko. Loolu métti na ma trop, mais le sport c'est comme ça, da ngay daan tey bu liggéey ñu daan la. Mais Eumeu Sène li mu def Balla Gaye, damaa bëgg Balla Gaye fayeeku ko. Waaw, fayeeku ko, daan ko bii yoon, damaa bëgg Balla Gaye daan ko.
Ban heure la nga jàpp ne moom lay def bu bëri ak Eumeu Sène?
Dafa xaw a xeeb Eumeu Sène, te Eumeu Sène képp kuy takk ngemb ci Sénégal booy bëree ak moom boo ko sëraalul mu daan la, ndax fu mu jàpp du ko ba. Waaw, te Eumeu dafa suuful te défensif lay bëree. Eumeu su la song, soo ko songee, su la jàppee sa tànk da lay daan. Waaw, Eumeu Sène, Balla Gaye suy bëree ak moom am na neneen nu mu war a bëree ak moom lu nii muy bëree ak moom. Tànk mi ngi bëree ak moom nii du ko daan ci àdduna. Maa la ko wax. Waaw, lu leer la.
Jaayëf sëñ bi.
Waaw.
Merci.
Jërëjëf.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Tur bi nan la?
Idi Tine.
Yaa ngi suivre lamb de ah?
Waaw, damay suivre lamb bu baax, chaque jour maa ngi.
Waaw.
Damay jënd journal lamb di suivre lamb. Waaw.
Démb ñu gis Eumeu Sène ak Balla Gaye. Ñu taxawal ko. Lan nga wax ci combat bi?
Waaw, di kontaan ci loolu rek, ci taxawal bi ñu taxawal combat bi. Parce que tamit lamb am na fu muy toll. Surtout ma Balla Gaye tamit day bëgg a fayu. Parce que waa ji daan na ko ñaari yoon. Waaw, day bëgg a fayu. Waaw, man ànduma woon combat bi sax, mais.
Lu tax àndoo ci woon?
Waaw, parce que ànduma ci woon, parce que nit ki moom yaakaar naa loo ko daan ñaari yoon, waaw, waratoo bëgg a bëree waat ak moom.
Mais làmb nag moo toll tollaay boo xamante ne mbër boo ko daanee ñaari yoon day bëgg a faye ko, te bu amaatee chance bi day bëgg a ne ah, il faut que ma fayu affaire yooyu. Waaw, Balla Gaye moom yàgg naa bëgg a fayu si combat entre moom ak Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène da koo sonal si làmb ji quoi. Dégg nga, man Eumeu Sène laay supporté 100% Eumeu Sène. Waaw, bañ naa ko sama stade, sama lépp Eumeu Sène. Waaw, moom laay suivre, di koy nuyu au passage nag, di kontaan si moom. Waaw, parce que moom rek laay suivre si làmb, waaw.
Looy wax ñu ne dafa maanaam combat bi fonk ci kàddoom ndax dana woon bëri teg Balla Gaye bëri waat ak moom, looy wax ci loolu?
Waaw, bu ma sañoon moom du bëri rek Balla Gaye, mais làmb moo toll tollaay boo xamante ne mënul ñàkk. Waaw, làmb ji moo toll tollaay boo xamante ne mënul ñàkk. Faw mu bëri ak moom. Xëy na Balla Gaye lii sax da koy gën a arrange parce que danaan day fayu. Waaw, day bëgg a fayu parce que mbër bu la daanee ñaari yoon yaakaar naa ne moo la mën, mais nag tamit làmb mooy boolewaat ay nit. Waaw, xëy na nag Balla Gaye lii tamit da koy arrangé waat pour mu bërewaat ak Eumeu Sène pour mu amaat ndam.
Combat bi dina neex wala?
Waaw, lu war a neex la moom, lu war a neex la parce que Balla Gaye day bëgg a faywaat. Waaw, donte waa ji daan na ko ñaari yoon sax day bëgg a fay, même fekkoon mu am si moom benn victoire sax. Waaw, fierté day doon fierté si moom quoi.
Mu daan ko benn yoon.
Waaw, xam naa ne ñaari yoon du ñu mën a bëriwaat ñaari yeneen combat.
Waaw.
Mais day bëgg a fayu même fekkoon mu doon 1-0 sax.
2-1.
2-1, waaw, mu doon 2-1 sax exemple.
Am na solo.
Am na solo, waaw.
Sëñ bi, ziar naa la.
Ñu ngi delloo ziar bu wér a wér.
Waaw, tur bi nan la?
Man Seydou Diallo. Seydou Diallo.
Seydou Diallo, yaa ngi suivre lamb ah?
Waaw, dama si suivre naa tuuti rek.
Waaw, Eumeu Sène ñu gis moom combat ak Balla Gaye taxaw ak d'après wax yi ñu ci waxoon, loo xalaat ci combat boobu ak taxaw gi mu taxaw?
Ah, taxaw bu mu taxaw neex na, rafet na, wax dëgg Yàlla, ndax ñoom ñaar ñëpp ay mbër yu mag lañ. Te lu Eumeu Sène waxoon loolu, man waxu mbër ak waxu politicien daanaka laa mën a wax ne moom laa yemale, ndax lu ñuy wax li ak lu ñuy def li, buñ demee ba si biir kenn ku da ngay xool sa intérêt, te seen intérêt bopp la ñuy doxal fu mu nekk nii, ndax ay mbër yu mag lañ. Fu mu nekk nii amatul leen ñoom ñaar ñi, amatul leen loo xam ne lu ñuy gagné la. Waaw, bëri nañ ba am, bëri nañ seen i morom, bëri nañ seen i maas ba am nañ roi de roi bi, ñu rag ñàkkaar roi bi fu mu nekk nii seen avantage rek la ñuy xool, waaw.
Lu tax nga ne waxu mbër ak waxu politicien? Parce que boo xoolee, est-ce que loolu nekkul noonu dafa meroon rek moo tax mu waxee woon noonu?
Ah non, mën naa mer, ak staff am mën naa mer. Xañ na mën na demee noonu, waaye lu ma wax rek, man waxu mbër moom, wax dëgg Yàlla, man Balla mooy sama mbër, waaye waxu mbër moom du ma si door sama doom, waaw.
Am na solo. Noo gisee combat bi, dina neex wala?
Non, dana neex, dana neex, ndaxte Eumeu Sène daan na Balla Gaye deux fois, te fu mu nekk nii day bëgg a fayu, te yàggoon naa bëgg a fayu. Ah, kon combat bu neex ngay gis incha Allah, bu ko Yàlla yóbbee incha Allah. Waaw, man la lu ma si mën a wax daal, mbër daal bu mu jaral kenn di xeex. Man jël naa si leçon diggante Yékini ak Gris Bordeaux bi seen combat bi bu mu taxawee, Yékini bu mu taxawee ne benn mbër bu mu la jaral xeex, ndax fayee ko nañ suñu xaalis, ñu suñu bokk ñu ngi koy lekk, kuñ ci gaañ wala ñu nga xeex si wala ñu yóbbu la si yoon, balaa ñu si xam dara dañ fekk c'est trop tard. Loolu moo tax man booba laa si laa jëlee leçon ba jëmm tey jii nii, man du ma xuloo ngir mbër. Danaa la faral nag, bëgg la, sopp la, waaye du ma si xuloo, du ma si xeex, du ma si weran.
Macha Allah, am na solo sëñ bi, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf.
Ok.